Kon ñu ngi fii ci waañu waa Touba Ndiarème, bokkoon ci ñi nga xam ne Serigne Saliou moo leen yarloon seen bopp ci liggéey bi, ñu ànd ak liggéey bi ba Serigne bi jóge fi, ñu woyale seenub liggéey ci Serigne Cheikhum Serigne Saliou. Ñu taxaw ak kenn ci jëwriñ yi di Serigne Modou Ngom, di jàmbaar Serigne Saliou joo xam ne ku bokkoon ci ñi taaw liggéey bi la. Waaye nag mbir moom buy metti day metti rek, ndax àdduna moom lu metti dafay yàgg. Waaye mënut a ñàkk ñu tàllal ko micro mu wax tuuti ay témoignage, kàddu témoignage ci Serigne Saliou wala ci Serigne Cheikhum Serigne Saliou mi nga xam ne moo fi bàyyi ko, ak nag ñoom nañ naka ñoom nañ lañ dunde mbir yi, naka ñoom nañ leen dunde mbir yooyu, ak nan lañ ci bëgg a taxawee, ak naka lañ ci taxawee, ak lan mooy ëllëgu mbir mi. Ndax it ku ne xam na ne sëriñ bi lim taaw woon diis na lool, metti woon na lool ci moom, di kilifa goo xam ne comme ni ma ko waxee léegi rek, yoon wépp ñoo ko ñàkk, wala jullit ñëpp ñoo ko ñàkk, ndax kenn da ko mës a gis ci loo xam ne luñ naan a cam la mataloon lépp ginnaaw bi fi Serigne Saliou jógee. Kon bu fi jógee dana metti ci ndongo yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon ci ginnaawam. Serigne Modou, ñu ngi lay siyaarewaat baax, di la jox sa wàccuwaay, di soxla say kàddu tuuti ci kàddu témoignage ci Serigne bi, ci Serigne Saliou. Bismillah.
Jërëjëf. Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbi sawi ridwan wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare baax a baax, di leen jéggulu baax ci kàddu yi ni yëkkati fii. Waaye ñu ngi nuyu ak a siyaare Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaye noonu la koy ñaanale Serigne Bassirou mu Serigne Saliou mi nga xam ne moo toog jotaayu Serigne Saliou, suñu borom yàggal ko fi. Waaye di ko ñaanal Serigne Khadim mi nga xam ne moo toog jotaayu Serigne Cheikh ak ay mboolem ay rakkam ak mboolem donge tarbiya yëpp. Bu ko def si Mourtada, ñu ngi lay siyaar baax, di am mbégte baax sa kàddu yu am solo yi. Di siyaare waa Ngabou Média, ñoom nekk ay jumtukaayu sëriñ bi, nekk ñu jàmbaar ñoo xam ne miin nañ leen ci lu mel nii. Ndax wax dëgg Yàlla, fon mos a gis seen i image, lu baax rek la ñuy jàllale. Ñun ci Xelkom ji ba ci koor gi jàllee, ndigal li ñu sëriñ bi joxoon lépp ñu ngi fa woon di ko couvrir. Ñu ngi ñaanal suñu borom yokk sig bi bu baax a baax, mu nekk ay télévision yu mag. Di ñaanal si Sidi Diané mi nga xam ne moo ko yor di ko taxawee, suñu borom taxaw ko te sàmm ko. Waaw, ndeysaan Sëriñ Mourtada, ndeysaan tiis woo moom, comme ni nga ko waxee, daanaka mën naan tiis wi maanaam islam la, yoonu islam yëpp la dal, maanaam jullit ñëpp la dal. Ndax Sëriñ Seex taxawaayu lislaam dafi taxaw woon. Ndax waaw, doy na sëkk rek boo recherché woon li mu fi taxawal ci jumaa yi, nga xam ne moom liggéeyam da ngaa yaataloon ci taxawal ay jumaa ak dimbali nit ñi. Ku wax Sëriñ Seex wax social. Dégg nañ fi ba tàyyi ay nit ñu dimbali ñoo xam ne amaana sax boo doon gëstu bokkuñ ci yoon wi, waaye ñoom ñëpp da leen a njaboote, xam ne njabootu islam la, ay jullit lañ. Bu ko defee nag, comme ni nga ko waxee, mooy su ginnaaw bu ñaanal suñu borom dolli ñu ko fayal, taas suñ ci barkem, barke lim fi bàyyi. Liggéey bi moom, comme ni nga ko waxee rek, bàyyi woon na fi liggéey bu yaatu boo xam ne wax dëgg Yàlla, xëy na ci gisin suñu di suñ bi dimbalee ci kàttanam ndimbalam, mën naa yomb, mën naa jafe, ndax liggéey bu diis la. Ndax Sëriñ Seex ma ngi ca tool ya, Sëriñ Seex mi ngi ci jumaa yi, Sëriñ Seex mi ngi ci social yi, Sëriñ Seex mi ngi ci lépp. Kon loolu nag yaakaar naa pas-pas lay laaj ak takkuwaat ak góorgóorluwaat, ndax wan nañu yoon wi. Mën naa laa wax ne la lépp, maanaam mën naa la lépp lu fi Sëriñ Saaliw naaloon, mën nañ ne àggale na ko ba naal yeneen, te naal yoon nekk naal yu yaatu yoo xam ne wax dëgg Yàlla ne comme ni ma la ko waxee, dem ngi bett na ci bett goo xam ne jàpp nañ ne mënoon nañ ànd ak moom ba ca kanam a kanam a kanam. Daanaka tiis bi moom daanaka ba ko dong yëpp déggee, daanaka doo lu, ndaxte ni ma la ko mën a misaal, groupe yi nga xam ne dong yi bokk nañ ci. Suñ groupe daara laa leen njëkk a jox misaal, maanaam bi ñu taabalee photo yi, gars yi doon sàlli, kenn mënut a vocal. Dem nañ ba ci suba sa, gars yi doog di def ay vocal, nga xam ne boobu am nañ ci sikk sàkka. Daanaka mën naa ne dem nga ñu ni ñu dem ak Sëriñ Saaliw bette woon noonu ñu dem gi demee. Kon moom Sëriñ Seex dañuy wax ne day dëgg-dëgg Sëriñ Saaliw xarfan bi xarfin, ndax ba muy toog a toog jataay Sëriñ Saaliw la mu waxoon, daane sampub Sëriñ Saaliw bii nga xam ne bëgg moom mu dëng daay mukk, te du dëng mukk. Loolu ca la nekkoon. Loolee tamit ci la xërtaloon dong yi. Daan na wax dong yi tamit seen jëwri laa ci liggéey bi.
Te loolu da kaa doxee ba mat sëkk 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 sëkk. Waaye ku nekk xam ne ab liggéeyam nangu na, ndax ku nekk ku ko gis xel comme jee nam ko def. Ah, ba Yàlla dogalee ab liggéeyam mate fa mu wàcce fa. Kon xam na ne moom li lim doon liggéey Sëriñ Saliou matal na, lim doon liggéey Sëriñ Tuubaa tamit mat na. Kon kay li ci des mooy ñun dong yi ñoo war a takkuwaat, gën a góorgóorluwaat, xam lim ñu bàyyee, xam ne bàyyi nañu sas wu rëy woo xam ne lépp a ngi ci biir. Loolu nag la ci jiitu mooy taxawu mbokk Taalib yi baax a baax, di dimbalante suñ biir. Waaye liggéey bi mu ñu bàyyi muy tool yi ak mboolem digal yi nga xam ne yeesalaat na ko ci ginnaaw sëñ bi, daanaka koor gi rek moo ci mujj ndeysaan, comme ni ma ko waxee. Gis nga koor gi ni mu ñu ko digalee, ñu doon ko taxawoo ci ay ndogu, daan fa jàngal xasida di ko dundal kër Sëñ Saliou. Yooyu rek ay ndigal la yoo xam ne dañ kaa war a gën a téye baax a baax, gën kaa fonk. Kon daal mën naa ne buñ bëggoon a def ay témoignage Sëñ Seex, mën naa ne feneen yenn, ndax leen xam ci moom géej la. Daanaka leen xam ci moom, yow mën ngaa wax ci moom loo xam ne keneen mën naa wax ci moom leneen. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom taasuñ ci barkeem te defal ñu tawfeex, gën a tàppale suñu xol, gën ñoo sàmm baax, di gën a ñaanalaat sig bi. Wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee, sigub Ngabou Média maanaam dañ koy safoo ci kër Sëñ Saliou, ndax sig yi bëri na lool. Maanaam ku jóg léegi créé ab sig, waaye ndax nit ñi sig yi ngeen yi ñuy créé, ñi nga wane maanaam li dëppoog bëgg-bëggu sëñ bi, ndax ñi nga wane li dëppoog maanaam diine lislaam? Ngabou Média ci loolu la nga ko xam. Kon Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla na Yàlla barkeel. Xam naa suñu xol seet na lool, dañuy taxawlu foofu rek di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. Jërëjëf.